له أنف أمن وشكور خدمة للمصطفى عبد شكور من له أنف أمن وشكور خدمة للمصطفى عبد شكور. فرأت جملة من المباهي لمن كفاني سوي المباهي. أشكره وقاد لي أبدلا كما كفاني أبو جدلا. سبحانه وهو كريم وأمين وكل من له فهو الكريم. تسليم من لا جدار على الذي به كفاني قارا. مفتاح من جل عن المثال بي قال ما خاب الأمثال.
الحمد لله بالانتهاء على عبد الله في البقاء. الحمد لله بالانتهاء
على عبد الله في البقاء. صلاة المختار ليس تخفى إلا على من بلك الوفاء. للمصطفى وجدت ما قد صرفا لغيرنا إبليس وصرفا. قدمت باطلا بأقفتا ولإلهي كنز سيدا. ملكت رب مالك كل يتيم حالي له كامل واليتيم. رددت بالله وبرسولي من قال باق ولسولي. برأني إله من شرك ومن كل نفاق وسات دمي. برأني من عيب نفسي بنبي صلى عليه بسلام ديني. هو الذي لم أرى خير ولا أراه بذل أدد ولا. محمد صلى عليه بسلام وسلتي له ولسان فلا. أرأني أكرم فليدوم لأنني حل وتم وتبي. له كتابي وما قدارا ولسوانا ويا قدارا. أيسنا على الكتاب خلقوا ولسوانا ساقيا قلبوا. تسليم باق قادر ثوبا على الذي أورثني ثوبا على الذي طلب قولي القديم. وهو السلام بالبرية الأبي لمن له كلية بابا همني ومن خلفني أبدا.
ملك الذي ليس له مباهي لي قاد ما قابني المباهي. ملك الذي ليس له مباهي لي قاد ما قابني المباهي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen a ngi ànd ak waa Yaatal TV fii si kër sëñ Abdoul Aziz Fall moom sëñ Mor Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba ñëwee nag sëñ Mor Talla Fall moom sëñ Aziz Fall moom ngeen di jàkkaarloo nii tey mi doon màggalal maamam di Cheikh Maha Cheikh Abdou Lahad. Mi ne ay bokkam nag dañoo ñëwoon si màggal gi ndeysaan di ko siyaar si. Kooku toog tey ngeen jàkkaarloo ak moom sëñ Saliou Fat Sow la moom sëñ Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom itam. Bon sëñ Mor Talla mi itam moom sa doomu sëñ Aziz Fall la moom sëñ Mor Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Bon gis nga ko rek nii rek la mbokk moom dafa baax ak dafa am solo lool. Ñu ngi nii di saafantu bis bi nga xam ne da koy màggalal si Abdou Lahad mi nijaayam di maamam di léppam rek. Mel ni soxna Astu nag moo doon waay juróom, soxna Astu nag sëñ Abdou Lahad moo doon waay juróom. Bis bi nga xam ne Cheikh Mor Talla ñu ngi ko doon màggal fii si këram bi nga xam ne moo nekk Paris di ko jaajëfal.
Sëñ Seer nag bëggoon nañoo xam mooy kan ak nu mel ci kër sëñ Mor Talla Fall ak bisu tey bi yan kàddu lañu see wax rek tënkal ñu ko. Kon sëñ Seer na nga def, yaa ngi ànd ak waa Yaatal TV nag.
Waaw, kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di rafetlu seen initiative bi. Ndongo li di wax ak yéen nag mooy Massaer Loum Baye Fall, taalib Serigne Mor Talla Fall, bëgg Serigne Mor Talla Fall loolu ba mu jeex. Xam naa nag li ci mat na wax lépp jëriñ ñi wax nañ ko, dañ ciy tënk rek. Waaye daal ginnaaw bu loolu passé, ñoo ngi sant sëriñ bu baax, di ko nuyu ci taxawaay bii mu taxawal bis bi, di ñaan suñu borom yàgg ko fee fekkeloo ko, yàgg koo taxaw, ànd ak ko ñun taalibe yëpp barke Sëriñ Tuubaa. Yéen seen taxawaay rafet na lool. Bis bi chaque année nii la koy taxawoo, daana gën a mel fii nii sax, waaye xam nga fan yi at yi dañ jógee ci corona beeg yooyu, moo tax sëriñ bi jox ñu ndigal pour ñu woyofal ko ni wàcce ko ay kaamil, woyofal ko nii rek. Waaye daan nañ def bu guddi jotee ñu baax baax bu mag nekk ci tudd Yàlla ba set sax. Ren nag nii la ko Yàlla bëggee ak ni mu paase. Ñu ngi ñaan daal ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall, bis bi Yàlla na ko yàgg taxawee, yéen it ngeen yàgg koo fekkee, yàgg koo teewe ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal bi di ñaan.
Loxo Sëriñ Abdou Rokhaya di ñaan ci barke Cheikh Abdoulaye borom bis bii, Yàlla na leen sàmm, aar leen ba li ñu yéenee liggéey ci yoon yi, Yàlla suñu borom kàttanal leen ko.
Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall bu baax a baax, moom it mu yàgg fi lool. Di ko ñaanal
Sëriñ bi, daayira bi bëggoon naa xam ban façon da ban daayira la.
Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla jàmm te doole ci réew mi jàmm, barke Cheikhul Khadim.
Daayira bi daa bëggoon a xam ban daayira la. Ah.
Waaw, association la quoi.
Nu muy doxee? Nu muy doxee?
Ci fànn yëpp lay dox.
Mën nga ma ko leeral? Mën nga ma see leeral tuuti?
Waaw, ma association moom ñu ngi ko créé ci 2016.
Waaw.
Maanaam liggéeyam moom lii la rek. Ci muy xew-xew boo xam bu mënti doon, muy màggal, muy ngénte, muy ceet, muy sarax ak lu mënti doon rek, ci association Lamp Fall Leral Touba day jóg ñëw taxaw ci. Liggéeyal ko, liggéeyal leen ni nga ko bëggee. Parce que yaakaar naa ci lii lañ ñu nàmpatal te ci lii lañ xam liggéeyal sëriñ bi rek moom moo ñu tax a jóg. Ci bépp fànn boo xam ne nag amee nañ ko ci nii lañ koy liggéeyee. Parce que bu muy yow muy keneen, képp ku xewle boo ñu wooyee dinañ ñëw taxawal ci sa bis. Bu jëree togg ñu togg, yàq ñu raxas yëpp, defal la, set la ba pare, en plus bu pare daal di seet dem ba déwén. Parce que boo ñëwee koñ bi xool monument Lamp Fall Leral Touba, liñ ci dépensé ëpp na 1 million et quelque. Parce que bu ne association Lamp Fall Leral Touba ñii ñoo ko defar, doo ko gëm. Parce que rafetaay bi jéggi na doyo. Bala ceebe di set setal dëkk bi, di dox ci lépp loo xam ne sëriñ bi da koo bëgg ak lépp loo xam ne tamit méngoo naag dëkk bi, lépp loo xam ne méngoo ak dëkk bi di ci dox. Association Lamp Fall Leral Touba daal ci loolu lay doxee, parce que koor gi jàll mi ngi doon def ay ndogo, xam nga, di ko jox jaam Yàlla yoo xam ne doog leen fekk ci yoon bi. Kon association Lamp Fall Leral Touba daal ci social lay dox.
Ah, ci social bi, social Lamp.
أعوذ بالله من الشيطان
Day laaj addiya wala?
Waaw, day laaj addiya ci koo xam ne képp koo xam mën nga leen a dimbali ci wàllu matériel, muy bool, muy basang, muy chaise, muy baas, lépp loo xam ne association, lépp loo xam ne kuréel yi ñu ngi koy am, ñun bëgg nañ ko am, parce que tey bëgg nañoo mel ni Touba Ca Kanam wala ñu romb leen, parce que tamit ci seen yoon lañ jaar. Ndax ku leen xam-xam ne ñoom liggéeyal sëriñ moo leen tax a jóg ak liggéeyal dëkk bi. Ñun yaakaar naa ci loolu tamit la ñuy liggéey. Social bi mooy tamit muy matériel, muy bâche, muy bool, comme ni ma la ko waxee, lépp luñ ci nit mën a dimbale tamit dañ koy jël, muy xaalis ak lu mu mënti doon. Waaye képp koo xam tamit xewle nga bëgg tamit ñu teewal ci sa bis, incha Allah dina la fa teewal bu neexee Yàlla.
Yéen condition yi ngeen di doxee?
Ah.
Yan condition ngeen di doxee?
Waaw, ñun moom ci condition yi ñu doxee tamit mooy képp koo xam ne tamit woo nga ñu, soxla ñu, ci yoon rek la ñuy tegu ak yow. Képp koo xam ne ni nga bëgg sa programme doxe ko, noonu rek la ñuy doxee ak yow.
Am ngeen siège?
Am nañ siège, waaw. Siège bi kër Maam Lam Fall ci Daaru Marnaan. Boo ñëwee ba ci côté penc bi, côté forage bi rek, boo laajte kër la Lam Fall, Maam Lam, ñu wan la ko.
Ku leen bëgg a jot, seen numéro la doon jotee?
Waaw, ku ñu bëgg a jot moom, bu fekkee man mi nga xam maay président liggéey bi, boo bëggee jot ci 318 318 69 41 nga may jotee, wala nga woowee ma ci 630 81 52. Waaw, 318 69 41 76 wala 630 81 52 tamit, 76 tamit ba léegi.
Nga ne yéenay waa Lamp Fall?
Ñun ñooy association Lamp Fall Leral Touba.
Ñii ñooy association Lamp Fall Leral waa Touba. Kon ñu ngi nii tey, saa boo leen soxlaa, foo leen woo rek ñu ñëw defal la ni nga ko bëggee rek. Boo leen xool xam ne noonu lañ liggéey bu sell te rafet, ñu ngi leen di siyaar.
Ndaw moom ñi ci lome yóbbu nañu Moodu Mbakke. Ipur bata moori ture, bur ba daa mel ni galas. Ipur bata moori ture, bur ba daa mel ni galas. Ipur bata moori ture, bur ba daa mel ni galas. Ipur bata moori ture, bur ba daa mel ni galas. Bur ba daa moori ture, bur ba daa mel ni galas. I borom la ba nag ma yomba, ndax Xaadimu Rasuul. I borom la ba nag ma yomba, ndax Xaadimu Rasuul.
Gis ngeen ko ni leen ko fara waxaa rek leen ko waxee, ñu ngi ànd ak waa Yaatal TV fii si kër Serigne Cheikh Mor Fall moom sëñ Assis Fall moom sëñ Mor Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mel na ne tey dafa am lu fi xew, te li fi xew mooy li nga xamante ni mooy màggal gi nga xam ne moom lañ daan màggale Cheikh Abdou Lahad. Sëñ Cheikh Mor da ko daan màggal ni ko daan màggalee, waaye nag ren moom ak daaw dafa mbas mi dafiy ñëw ba daanaka ndigal rek topp ñu ba nga xamante ni ñu ko daan defee, maanaam dañ sëriñ bi dañoo jox ndigal ba ñu wàññi loolu ba xam ne lépp ñu ko daan defee. Tax na ni ko sëñ bi bëggee rek noonu lañ ko defee, di ànd rek di ko màggal màggal bi nga xam ne nii rek moo ànd ak méngoog jamono si fii nga xam ne di ñaan Yàlla li nga xam ne moo fi xew muy coronavirus na fi jot. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV, ñu fas yéene dégtal leen li nga xam ne moo nekk cérémonie bi nga xam ne Cheikh Mor ànd na ko ak ay bokkam. Ay bokkam ñëw nañu, ay taalibe ñëw nañu, ay mbokk bokkam ñëw nañu, ñëpp ñëw nañu toog di xaar li nga xam ne moo war a mën a xew ci jotaay bi. Lu fi mën a xew lu ne des na leen ko ruusalal ba mu mat, ngeen dégg ko ni ngeen ko bëgg a déggee ci barkeeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Bon nag yéen a ngi xool fi mu ne nii góor jigéen, góor ñëw na, jigéen ñëw na, mag ñëw na, góor ñëw na, jigéen ñëw na, mag ñëw na, ndaw ñëw na, ñëpp ñëw nañu ci cérémonie bi nga xam ne Serigne Cheikh Mor Fall ñu koy waajal. Di ngeen toogee ci giri yi sax di ngeen gis mbooloo mi ñu ngi fi. Mel na ni tey màggal bi sax nit ñi xajuñu fi, waaye nag ku xam ne Cheikh Mor daan màggalee nga xam ne ëtt ba daan na fa tant boo xam ne car macha Allah bu lépp kii tey bu nit ñëwee fii sax ñu ne xajuñu fi, loolu war a mën a nekk la. Bon ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Mor Fall gudd fan bu ànd ak wér. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bëgg seetaan Yaatal TV, dee leen abonné te aimé, moom rek moo leen mën a tax site bi yegg fa mu bëgg a jëm. Bon nag ñu ngi ñaanal ñëpp, sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñu xaar li nga xam ne moo ruusee si jotaay bi, ñu dégtal leen ko rek. Yéen ñi nga xam ne yéen a ci YouTube bi di suivre Yaatal TV, yéen ñi nga xam ne yéen a ci Facebook bi di suivre Yaatal TV, yéen ñi nga xam ne yéen a ci Instagram bi di suivre Yaatal TV, bon des na leen leeral li nga xam ne moo fa xew ci barkeeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Yàlla yaay buur di borom. La ilaha illallah. Yàlla yàlla moom sa jaam ñi. La ilaha illallah. Bun jàqee ni la ilaha illallah, bun bëggee ni la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha.
Soxna Daba Fall moom Cheikh Mor Talla. Di nuyu mboolem waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall yi fi teew yëpp. Moom itam mi ngi jël seen nuyoo rek di ko jaarale ci kilifaam Serigne Aliou Fall moom Cheikh Abdoulaye Fall. Di nuyu Serigne Mbacke Ndiaye, moom itam mi ngi fi toog. Di nuyu njabootu Cheikh Ibrahima fi toog yëpp. Di nuyu waa kër Serigne Dame Abdourahmane yi fi teew yëpp. Di nuyu ñoom sax juróom di nuyu njabootu Cheikh Khadim yi fi teew yëpp, ndax bis bi moom ñëpp teew nañ fi. Gàtt na lool ci gis ndax ñi nga xam ne noonu lañ ko tënkee ci bëccëg bi. Serigne Lamp Fall moom Serigne Bassirou Fall moom Serigne Mor Talla Fall moom itam mi ngi toog. Serigne Mame Cheikh Fall moom Serigne Abdourahmane Fall moom itam. Serigne bi doog a ñaan, waaye dafa am Ñu teew ci bis bi, sëñ bi ne naa ko leeral mbooloo mi ak kàddu cant yoo xam ne fees na xolam dell. Looloo waral ñu tàmbali di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ko suñu borom boole, di leen sant bu baax seenu taxawaay, di leen sant bu baax seenu jaayante ñi nga xam ne biñ ko jaayante moom ba léegi kanam rek leen jëme lépp, te lépp lu leen digal gis na mu ngeen ci taxawee seen kéem lay kàttan. Sant na Yàlla bu baax a baax, ndax du ba fa tasee cee kenn ci luñ koy tere. Loolu nag ak cant rek moo ci war. Nee na ñu ngi leen sant bu baax. Bis bi amoon na yéene yoo xam ne dañ koy defee ni ko daan defee, ndax bisu Seex Abdou Lahad Mbacké moom gàtt na lool ci ak bëccëg, waaye boo ko tënkee ci ndigal gàttul, ndax lépp lu ñuy jëf rek ndigal la ko ëpp doole. Te kilifaam yi nga xam ne ñoo fi nekk, nekkal fi Seex Abdou Lahad Mbacké, ñoom ñëpp maase nañ defee ko ñi nga xam ne moom la ko defee. Bi ñu xëyee jàng alxuraan, jàng xasida, def ay berne, saafonte mbokk yi, saafonte taalibe yi, ba ngoon jot ñu ñaan la. Loolu la ko njabootu Seex Abdou Lahad yëpp defee. Moom mii kenn du ko génne ci njabootu Seex Abdou Lahad bi, moo tax it bi mu ko defee noonu rek la ko mën a defee. Kon sëriñ bi mi ngi doon leeral rek li waral gàttaay bi, waaye nag gudd na lool ci moom ndax ndigal li nga xam ne moo ko lal. Di sant yi suñu magi taalibe yi nga xam ne ñoo jiite donge yi, muy Baye Amdi mi toog, Baye Ibrahima. Wax naa ko fi ay yoon, koor gi rek maa ngi koy wax, nit bu bëggee di dox te doxam gaaw, day xool ku ko raw njëkk koo jóg ba pare di dox ni moom mu fas yéene ko dab. Nañuy xool ci ñoom rek, bu ñu xoolee ci ñoom rek bu soobee Yàlla duñ tàyyi mukk, ndax saa bu sëriñ bi wootee ñu gis leen, donte mag lañ. Keroog bi ma ko ko waxee dane ma bàyyi su ndey da ko waxoon ne ko amul yoon wi, amul retraité. Kon loolu rek ci lañ nekk. Kon ñun taalibe yi ndaw yi nañ xool ci loolu rek te fas yéene doxe loolu. Ginnaaw kàddu yi cant yooyu it, xam na dañuy jox sëñ Maam Seex mu def waxtaan ak sëñ Mbàkke Njaay. Waaye ginnaaw loolu noo ngi sant it suñu waajur yi ci kër gi, suñu yaay yi ci kër gi, ñu bokk nekk feek ñoom. Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax, di sant yi suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañu Yàlla booleel, soxna Maam Fall, soxna Mbooje Bati, ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax, di rafetlu taxawaay bi, te di leen ñaanal suñu borom defal leen fan wu gudd, bàyyi leen ci kanamam bu yàgg yàgg ci barke Seexul Xadiim. Kon ñu fas yéene jox suñu Maam Seex. Kuréel mbokk gi dañoo kóllëre gi nga xam ne moom la leen suñu borom boole, ñu ngi koy dox, ndax soxna si nga xam ne moo daan def bis bi, muy soxna su Gaawaan Mbàkke moom Seex Abdou Lahad, yal na suñu borom fayal na ko. Soxna Ndey Lo, soxna Kumba, ñoom ñëpp dañ daan ànd ak moom daan ko def. Ginnaaw bi mu fi jógee ba léegi doxin bi dañ ko jëmale kanam rek, waaye amul dara lu ci ginnaawam. Kon sëriñ bi nee na gis na taxawaay boobu, gis na yéen a jël kóllëre boobu nga xam ne yéen a koy dox ci jëmmam ji nga xam ne xat na lool nekk ci sëriñ bi, waaye nag téewut ngeen jàpp rek. Nee na gis na ko bu baax, ñu ngi leen sant bu baax. Waaw, gis bi, waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Tàmbulee ci njiitul murid yépp, seeni kilifa di Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko nuyu, di ko ziar, di ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi, yàggal ko fi lool, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu eggale ko, li mu naal lépp mu àggale ko, te naal yeneen naal yu bare bare te ñu ànd ko moom. Di ko ñaanal jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal mu yàgg lool ànd ak wér, ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall lépp mu def ko. Di nuyu it kilifa kër Sëriñ Mor Talla Fall, xalifa Cheikh Mor Talla Fall, di Sëriñ Abdou Rokhaya Fall, di ko nuyu, di ko ziar, di teg nuyu waajur yi, sunu kilifa yi, di ziar bu baax it ki nga xam ne mooy jëwriñu kër Sëriñ Mor Talla, di sëriñ sunu bàyyi Sëriñ Mbàkke Njaay, mi nga xam ne kàddu gi kàddoom la, ndax kër Sëriñ Mor Talla lépp lu ñu fa war a wax rek moom moo ko war a wax. Kon lii ñun dañ ñoo jox ndigal rek, ñuy jëfe ndigal li, waaye du léeg du caagee ni lu ñu war a wax la.
Di ziyaar bu baax it waa kër Cheikh Abdoul Aziz Fall, di tàmbalee nuyoo bi ak ziyaar bi ci Sëriñ Bada, di teg ñépp, waaye rawatina sunu mag yu jigéen yi, soxna Maam Fall ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Aziz Fall bu jigéen gi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, tey ñaan Yàlla mu bàyyi leen fi ba ñu sut seeni waajur yi ak seen maam yi aw fan. Di ñaanit Yàlla gën leen a dëgëral ba lépp yu yéene liggéeyal seen waajur, Yàlla defal leen ko. Di ziyaar mbokki taalib yi fi teew yépp, waaye di ziyaare njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew, njabootu Serigne Touba gi. Ca suba ba tey fu nekk nit jóge na fa ñëw teew ci bis bii ngir ànd ak sëñ Cheikh Mor Fall. Bis bii nga xam ne nii sunu waajur wu tedd wa moo ko daan taxawee, di soxna Assu Mbàkke bintu Cheikh Abdoul Ahad. Ñu ñaan Yàlla yokk ay leeram, gën a dolli njëggal ak yërmande ci moom. Di ko ñaanal mboolem njaboot ga mu fekke foofa ak njaboot ga ko fekk, Yàlla dëkkal leen ci aljanay firdaws. Kaddu gi nag day kaddu ndigal rek goo xam ne nii sëñ Cheikh Mor moo ñu digal ñu jottali ko. Mu nekk kaddu goo xam ne dañ koy tënk rek ci ñaari poñ. Bu njëkk bi mooy dunduk Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yan bind lañ ci mën a jariñoo. Bis bii ñuy fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad, te fàttaliku nit ku baax, buñ ko dee def, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yërmaande ak yiw day wàcc. Inda zikri saalihaati tanzilu rahma. Buñ dee fàttaliku nit ñu baax ñi, yërmande Yàlla day wàcc. Nit ñu baax ñi nag, wàll yu yooyu nga xam ne ni seen dund dafa fees dell ak njariñ, buñ leen di fàttaliku, dañuy fàttaliku seen dund, lañ ñu doon jàngale ak nañ doon yare ak seeni jikko, nan la ci jamono bi war a wéy di ci jariñoo. Cheikh Abdoul Ahad di ñetteelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di koo xam ne nii doy na sëkk loolu ci xamle ko, waaye mu nekk koo xam ne dundam gépp dafa fees dell ak ay njariñ. Dundam gépp da ko delloo sunu boroom, dundam gépp da ciy liggéeyal Serigne Touba. Ñu tànn rek ñeenti tomb yoo xam ne nii mooy bind yi nga xam ne bëgg nañ koo jariñu ci dund Serigne Abdoul Ahad. Ñu tànn ci ñeenti bind, ñeenti tomb. Bi ci njëkk bi mooy gëm Yàlla, wéetal Yàlla. Cheikh Abdoul Ahad, ku dellu ci ay waxtaanam da nga xam ne ku gëm Yàlla ngi ni, ku wéetal Yàlla ngi nii, ku nangu dogalub Yàlla ngi nii. Te loolu nag bu amee ci nit, nit boo gëmee Yàlla, wéetal ko, nangu ab dogalam, bu boobaa sa dund da ngay noppalu lool, ndax lu waaye am da nga ko yéene, te li nga am it da nga ko téye bu baax, ndax Yàlla moom mooy maye, te lu ko neex lay maye, te lu ko soob mu def ko fu ko soob. Cheikh Abdoul Ahad nag gëm gum gëmul sunu borom ne lépp ci moom lay jóge, te nit balaa dara ma jag wéetal Yàlla ak gëm ko day sax ci xolam ba noppi. Waaye nit bu ak ngëmam desee rek, dana bari loo xam ne ni dana ko gis te Yàllaa ko def, te jug tey jug mu naqari ko wala mu bëgg ko weddi, te bu boobaa du xam ne dogalub Yàlla lay weddi. Ndax bari naa luy xem ci jamono, ay nit di jug di wax jëme ci ay doomu aadama, wax di jëme ci ay nit Yàlla. Loola ñàkk a gëm Yàlla, ndax ñooña liñ am Yàllaa leen ko def. Nit nag boo nangoo dogalub Yàlla, gëm Yàlla, wéetal ko, da ngay yéene ñëpp jàmm, ndax da ngay xam ne lu waay am rek sunu borom la, te Yàlla moo ne ci Alquran: fa'aalu limaa yurid, lu ma neex laay def, te li may def it kenn du laaj lu tax ma def ko. Laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Kon Cheikh Abdoul Ahad war nañ koo roy ci loolu, ci gëm Yàlla te dëggal sa ngëm te wéeru ci sunu borom te nangu ay dogalam. Waaye war nañoo jàng ci moom it bindu sopp Serigne Touba, bëgg Serigne Touba. Cheikh Abdoul Ahad, ku ne xam na ne Serigne Touba moo feesoon xolam dell, boole wutoon ak Serigne Touba dara. Cofeel googu nekkoon ci diggante Serigne Touba moo tax fu mu masaan waxee Danga naan taalibu Serigne Touba bi mooy wax, soppeeb Serigne Touba bi mooy wax, waaye doone doomi Serigne Touba, ndax ak njureelam da ko jaayoon jënde ko taalibe. Te bokkoon na ci melokaanu murid saadix bi ko Serigne Touba di lim, dafa ne bokk na ci liy wane ne murid saadix nga mooy nga bëgg sab sëriñ ba mu gënal la lépp. Kon Cheikh Abdou Lahad dafa nekkoon Serigne Touba da ko gënal lépp, moo tax ay waxam ci Serigne Touba la daan tàmbule yem ci Serigne Touba. Lépp lu ko tax a yëkkati kàddu it lu jëm ci luy defar yoon wi la, lu jëm ci luy téye ndono li la, lu koy gën a jëme kanam. Loolu nag war nañ koo roy ci moom, ndax jamono jii kat toll nañ foo xam ne nii ñu bari bari seenu bëgg sëriñ bi ci aw làmmiñ lañ ko yemale, waaye duñ ko jëf, duñ ko doxe. Loolu nag li muy andi mooy sëriñ bi bu fekkee ne da nga ne bëgg nga ko, gëm nga ko, te du feeñ ci say wax, du feeñ ci say jëf, bu boobaa kon boo tuddee sa bopp murid saadix, yaa ko tuddee sa bopp, waaye sëriñ bi tuddee wala ko. Kon bokk na ci liñ mën a roy ci Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mooy ñu Sëriñ Touba gënal ñu sunu bopp, gënal ñu sunu lépp, ñu di wax loolu, di ko jëfe, di ko wane ci zahiran wa baatinan. Loolu mooy tax ñu mën a nekk ak murid saadix. Waaye bokk na ci liñ mën a, liñ war a jariñoo, bind bi ñu war a jariñoo ci dunduk Sëriñ Abdou Lahad mooy jokk ak bokk.
Waa Thiénaba, waa Layeen, waa Tiwaawan, waa Kër Baay Ñas, waaye bu ci seede si Abdou Lahad Mbacké mooy la doxoon sa diggante ak moom ci ak bokk lislaam ak bokk benn bi ko doon dox ci zaahir ak ci baatin. Loolu nag ay wane ne kon nit bu la Yàlla boolee ak ay doomu aadama ngeen bokk diine wala ngeen bokk
Ngeen boole seen bopp def ko muy benn, nga war a jiitu jiitu, nga war a topp topp, kenn bañ a jaar sa morom. Loolu si waajur bëggoon te yéen ndax loolu mooy dama mas a toog fii ci kër gi waxtu ministre mu xëyee ma, ma ne ko Faal, mu ne ma sa ana si Aliou, si Aliou may wax mu ngi fi gis toog, mu ne ana Cheikh Mor, mu ne ko mu ngi fi gis toog. Ba su ma sañoon de day ànd koy jiitu jiitu koy topp topp. Kon suñ toogee ba tey jii loolee waxoon am na, sant Yàlla ñun ñëpp baax te dolli ko ñaan Yàlla ay yaram te yéen ñii Yàlla guddal seen fan te wéral seen cër te liggéey seen waajur bëggoon lépp ngeen àggal. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. La ca dooleeku muy bokk taay yi nga ñu bokk sëñ bi, muy xale yi daayira bi ak bokk taay yi yëpp. Sëñ bi nee sant na leen ci taxawaay te loolu leer nañ nañ, ndax kat ay jàmbaar ngeen de, ndax yéen lépp digal moom kër gii kenn leen ci man, da ngeen bàyyi seen yitte, def seen alal, bàyyi seen nelaw, bàyyi seen lépp, taxaw bis bii ak bis bu mën a doon ba lépp yéen. Mu sëñ bi sant na ñëpp, gërëm nañu baax a baax. Dañu dooleeku ab taalibe nag saa yu jógee liggéey ab sëriñam comme ne ko jërëjëf, na xam ne da koo sonn waaye dafa war a jaar yoon mel ko suñu baax. Nañ leen takkaat suñu yëpp, laxasuwaat baax, ñu jëfoon lépp ñu mel ni jëful dara, fas yéene takkuwaat di jéem a jëf jëf joo xam ne ji lu jëfoon lañ koy xeeb, te xam ne lépp lu waaye su sëñ bi kat daa mel ni daa wut sa xol rek bu jëm ca denc. Gis nañu boo xam ne bii kenn du ko teggi pour yow. Kon nañ góorgóorlu bu baax, sax ci ndigal, sax ci taalibe, déggal sëriñ bi, nangu ko liggéey, sax ci njub, wax nangoo liggéey, nangoo jàng. Sëñ bi nee na ñun ñëpp nañ góorgóorlu sax ci ndigal faaw, ndax moom mii kat amul lu may ndigal, dox ci may ndigal, wéy ci may ndigal. Kon bu ñu àndee ak moom bu bëgg a doon ay jàmbaar, dañuy fexe ba sax ci ndigal rek. Lu ñu digal nañ ko def, lu ñu tere nañ ko bàyyi, lépp nañ ko jox, lu ñu xam nañ ko wax.
Su defee noonu de bu leen si seere dana yomb ci lool. Kon ñu góorgóorlu bu baax, xolam seet ko guy ci yéen, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, bàyyiwul kenn. Dëkk bépp sant na leen, gërëm leen, ñaan leen, ndax moom lépp loo xam ne rek ñëpp bàyyi seen yitte, bàyyi seen alal, fab ko di ko jox kenn ku nekk loo mën di ko def ngir jëm si Fall. Kon nee na mu sant ñëpp, di ñaanal nag ki nga xam ne mooy waajur bi Soxna Mbacke, ñun ñëpp dañ ko bokk ñaanal, ndax ñu ñëpp moom, ndax kat fii la nekkoon di liggéey, te liggéey bi ku ne xam na ne liggéey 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 ci sa caaxaan ko la ko tax ñu di ko tey lépp bàyyiwu ci dara, jëf na ko nañ ko jëf digale woon ba tey jii bis bii su ma nee mel ni tey Yàlla ak moom. Ki nga joxoon mu Cheikh Moussa Fall di as gor soo xam ne kii ku gore, ku gore, ku gore, fonk ko lool, jàpp ko lool, téye ko lool, jëm ko joxoon ba tey ak liggéey ba sotti ba mat ba mel ni mel. Kon mu ngi ñaan sama borom Yàlla boole seen leer fañ ma nekk tëdd, kenn ku nekk Yàlla boole seen leer baax a baax, Yàlla Yàlla guddal suñu fan te wéral suñu cër. Ñaanal Cheikh Mor Fall mii ak i rakkam ak i magam, Yàlla guddal seen fan te wéral seen cër te barkeel leen. Yéen jigéen ñi mu ngi leen sant bu baax leen gërëm, kenn ku ci nekk rek yéen a mën góor ñi, lépp lu ñuy laaj kenn mën leen ci, lépp lu ñuy jëf kenn mën leen ci, ba léegi kenn la ñëpp a ngi wàññi rek ci liggéey ba ko si wàcc. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñoo ngi ñaan ñëpp, suñu xel seet na guy, xol suñ bi seet na guy. Kon jërë ngeen jëf. Kàddu gi ñu yëkkatee nag ci ndigal sëñ bi laa wax rek ak Baye Abdou Seck mi nga xam ne ci jóge moo tax ma dégg kàddu bu wax, waaye man wax sax du affaire ñu ne may wax, waaye jërë ngeen jëf, ngeen baal.
Ba ma gisee ngay wax ba nëgëni, say wax génnul Alxuraan, génnul addis, génnul ak bokk, génnul ay taalibe, te loolu mooy àdduna. Ci nga mën a amee àjjana, waaye àdduna dañ koo àdduna ko duna, loo fi def te Yàlla taxut danañ la duma. Àjjana nu ne ko ni la, kon ni la ku ko jënde duna ay duma rek nga cay jële. Kon ginnaaw duna rek buñ ci jëlee duma, nan dem ci ni la muy àjjana. Te àjjana jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ñaq jox Yàlla ak sax ci laa ilaaha illallah, bañ a tooñ, te ku tooñ nga baal, loo liggéey joxe ba noppi muñ yaatu, am ngor, am diine, am lislaam, gën a yaru ñëpp, ëpp ñëpp fit te doo joxe fitna, te fat ñëpp, te xamee ko faat wax koy faat waxtu, bëgg Sëriñ Bamba mi raw ci baax, man ci bàmmeel, gën suñuy baay, tudd Bamba, dëkk Bawal, lépp baawaan, mu jox ko Astu Gaawaan, dem bisab gaaw. Kon bu la Astu meññee, as na ca leeri Sëriñ Bamba yi jox ko Cheikh Ibrahima. Gaa yi, jataay yu mel nii da ngeen di xool ci ñaar ñi ko composé, muy Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Sëriñ Tuubaa masul ni Cheikh Ibra déglu, masu ko koo wax. Kon bu ñuy waxtaan ci Yàlla, képp kuñ na déglu déggoo Yàlla, te Yàlla ku ko déggul di nga ko mas a déglu, te kuñ na noppil nga bañ, di nga bëgg a mas a wax mu të. Xool leen ci magam ju baax bi toog, bi mu duggee ci jataay ba léegi lu mu fay wax waxi Yàlla la. Kon li Sëriñ Tuubaa tontu woon ca Alxuraan, moom tontuwaat na ko ci jataay bi. Ba Yàlla nee lu waay wax ci mbooloo wax ko ci ba toog nga waxaat ko, te maa la gën a xam na nga ko waxee, ndax la doon wax ci yow maa ko def ci yow, te bu ma noppee ci yow dootoo wax. Ne na moo Sëriñ Tuubaa jël Alxuraan moom la toogee ci jataay bi. Bu ëllëgee Yàlla du ko ne Yàlla mu gën wax wax sa waxi bopp, ndax boo waxee sa waxi bopp jëw sa bopp mbaa nga jaay sa bopp, te ko wax waxi Yàlla defar sa bopp. Ah, Sëriñ Saliou Niang moo Talla Fall am na ñu ko déggut, waaye Sëriñ Abdou Lahad de bu masaa wax ne asal ci rajo rek, ah bala ñu egg ci asalaamaaleykum ja, ñëpp taxaw, ku ne egg suuf di déglu ne Sëriñ Abdou Lahad du wax tey lu nu lor, te dina wax lu ñuy jariñ, te du nu jay, te dina nu jàlle, te du jaale ji. Xam nga jaale ji ku mënta jàllee koy def, waaye ku mën a jàlle doo jaale. Nga xool magam ji Sëriñ Mor Talla Fall, lu mu wax ci bokk yi la ko wax, lu mu wax rek ci taalibe yi la ko wax. Gërëmal ma sama bokk yi, santal ma sama bokk yi, santal ma sama taalibe yi, santal ma sama dëkkandoo yi, santal ma sama mag yi, santal ma ñi ma bokkal baay, santal ma ñi ma bokkal. Kon ñooñu ñëw santal suñu.
Bu ñu la santaasoon doo leen sant, waaye boo leen santaluteen doo leen sant, waaye boo santee Yàlla signé, te signature Yàlla àdduna du ko effacé. Jërëjëf Fall. Ab taalibe, ab sëriñ nii lay mel, day gën a yaru ni mu ñi jébbalu ci moom ba noppi di leen jàllale te di leen xamal Yàlla. Ab jataay rek man nga cee xame Yàlla, ndax ku toog cërëb Yàlla da ngay wane Yàlla. Te Sëñ Tuubaa moo ko waxoon Cheikh Ibra, bis bu la nit ne yaakaar naa la àdduna ak àllaaxira, bis ba mu la ko waxee ba kere ngeen di dem bis bi, diggante boobu loo ko gisati mu gën la koo bëgg te du Yàlla, boo yoboo bàyyi ko, matut li nga ko jox. Te loolu ngeen wane. Jërëjëf Fall. Suñ bari Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na sa lépp am, Yàlla na nga ànd ak sa mag yi, sa rakk yi, ngeen dund 120 at, te lépp di Cheikh Ibra ak si Bamba. Bi nga toogee ba léegi yow laay suivre, Alxuraan rek ngay wax, gën a yaru ci jataay bi. Te mënoon a danga dang te du tax Yàlla wax la ko, ndax sa maam liggéeyal na la lu dul yàqu. Nun nag sunu maam yàq nanu loo xam ne buñ ko defarut yàqu. Ndax ba sa maam di wax laa ilaha illallah ba ñu koy wax Faal, sunu maam a ngi wax ñaala gay naa ko te moyut ci bala ma ca kon sa wax a gën sunu wax. Kon bu ñuy déwatee ci seen mbooloo, nañ déglu seen wax ba jóge fa door a wax sunu wax.
Ñoo bokk ñëpp, yaay suñu baax, yaa Cheikh Abdou Fall, yéen a bokk lépp, waaye lépp da ngeen ko teg fee, yaa bàyyi maam ngeen da ngeen ko teg lépp, def ko taalibe, jënde ko taalibe bi ba ci gon ñun ñi gën a tuut sax da ngeen ñoo def ay kilifa ngeen def. Kon nag li ngay wax Fall bi tàmbalee ko ca Baye Ndaam, daam ba ci sëñ Abdou Fall ak Baye Ndaam, ñoom ñëpp ak Fall. Tam maam Cheikh, li nga wax Fall, wax ba rafet ci yéen. Man de bi ngeen ma gisee ak ñoom moom baat bi benn la. Baye bi Seck démb la woon du tey. Baye bi démb la woon du tey. Xam naa ko bu baax a baax. Te daan naa la fekk may tuut tànk bi daan ñu fekk ca booba yéen a nga Dakar. May di leen fekk marché ngelaw fu ngeen nekkoon yéen ñëpp ma nekk. Baye Talla Seck mais ma nekkal ñaari fan ñett moom mu waaxu ba ca kër ga ne ma yaa fi sëñ ak sëñ Cheikh Abdou Aziz Fall. Ñëw ba foofa siyaare ma yëkkati dara jox ma te mënoon na ne ci yéen. Kon nag gudd fan ak wér laa leen di ñaanal taalibe yi ñëpp suñu waajur yi. Maa ngi leen di ñaanal fan bu gudd ak wér. Te li ngeen fas li ngeen man liggéeyal seen maam de, maa ngi ñaan ci barke Cheikh Abdou Fall suñu baay bu baax baax, Cheikh Mor Talla suñu maam, dëgëral yokk ba ngeen mën a liggéeyal seen maam bu baax. Waaw, jërëjëf.
Gis ngeen ba léegi mbooloo mi rek, car macha Allah, ba ñu toogee ba léegi kenn bougéwul, ñu ngi toog di déglu li nga xam ne kàddu yi fi xew. Sëriñ si wax nañ fi kàddu yi am solo lool. Bon nag am na ñoo xamante ni dañuy wax ñoom itam, waaye gis ngeen mbooloo mi ni tey rek kenn ku ñu wax rek daanaka genn kàddu la, kàddu mbooloo, kàddu benn, kàddu taalibe.
Ñi ngeen ko taxawoo Taxawoo ko ni Njabootu Soxna Astou Gawane.
Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. jàmm rek. Sant nañ ko baax, gërëm nañ ko. Yàlla na Yàlla guddal fanam si
ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ak Cheikh Mor.
Jërëjëf.
Ñii ñu gis ngeen taxawoo ni Cheikh Mor
ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Kon jéggi sëñ Mbacke Ndiaye nga xam ne moo waxoon ndeysaan, loo wax wax rek maanaam yéene ju métti dina tax maanaam nga fàtte li nga xam ne moom nga waroon a waaye nag Cheikh Mor ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd lool ko ànd ak wér si barke moom Cheikh Ibrahima. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV nag fii si kër sëñ Cheikh Mor Fall moom sëñ Abdou Aziz Fall moom Maam Mor Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Bon ñu ngi leen di siyaar baax, di leen gërëm, di leen sant. Bon ñi nga mel ne ni màggalu sëñ Abdou sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm rek.
Daayira bi nga xam ne da koo taxawoon ngir
Def 700 pepp, loola moo mel ni mooy walangaan fii. Ki mu àndaloon di liggéey di Sëriñ Abdul Aziz, ñëpp xamoon nañ ko ci taalibe ak bëgg Sëñ Tuubaa. Loola nag dafa mel ni moo tax ñoom lii seen cat mooy ñàkk a sombi lu rëy, waaye luñ sombi lu rëy suñu borom dina ko àggale, ndax am nañ ay reen, am nañ fondation yu dëgër yoo xamante ni luñ ci teg rek àttan na ko. Sëriñ bi lépp luy waxaale ci Sëriñ Touba wala góor di ko xëcc ci loxoom, bee boo nga yóotu ko xam ne dañ ko jot, ndax liggéeyal nañ la ko te ñi ko doon liggéeykat ñu yàqu. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaan nag lii nga xam ne moom moo taaral sa tur mooy topp sa mag ak topp say kilifa, loolu Yàlla na la ci suñu borom gën a moyal, ndax seen mag ju baax jigéen ji waxtu wu nekk ñu ko fiy gis, te bis bu nekk li muy fedd li mooy ànd gi ngeen ànd, te ànd googu lu ko neex la, te xam naa ne neex na soxna Astu, waaye neex na sëñ Abdou Aziz. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla guddal seen fan te wéral ko ci barkeb Sëriñ Touba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kàddu yu rafet yooyu nga xamante ni ndeysaan rek wax ndeysaan mel na ne borom bis bi mooy wax.
Boo leen gor war nga leen sant.
Man de wax dëgg Yàlla, bisu tey bii jàngat naa ci àdduna lu bare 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 bare, ndax dama ne woon dama koy woyofal, du ma ko wax kenn. Démb 2 heures ci guddi laa agsi ci kër gi, waaye wax dëgg Yàlla xam naa ne ay gor la àndal. Sama bokk yi de mënu ma leen a fay, ndax lii ñu ma ji man jiwu ma leen. Li may wax ci sama dënn la nekk. Am na ci ñoo xam ne bu ma leen gëjee gis wala bu ma leen gëjee woo yàgg na, waaye ci suba ba tey fii ma toog jóguma. Mbir mi sax dañu ko gën a bëgg. Ma xam ne kon war na maa gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Ñi ma Yàlla boolee, dama ne bu ñëpp teewoon te samay mbokk teewul du ma bëgg. Sëñ Abdou Fall, xalifa Sëriñ Mor Talla Fall moo fi jiitu. Sëñ Aliou nga ne di sama kilifa, soxna Maam Fall nga ne, njabootu sëñ Aziz Fall yëpp ngi toog ak soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon moom ñëpp kenn desul. Sama mbokk bopp yi ñoom ñëpp ku ci ne démb ko tey yaa ngi lu ne indi teraanga bu ne def nañ ko. Kon bu ma leen sant wala waxuma ak ñoom du ma gor. Lu des nag ci man la des, waaye li waroon lépp def ngeen. Yàlla mi nga xam ne moo am fay, moom laa leen di boole ñu fay. Taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak man lu mat semaine wala ay fan, ku ci ne lépp loo jàppoon bàyyi ko ñëw, lu ne nga def ko ngir bis bi. Kon xol bu sedd mënut a paase xol bu sedd. Waa kër Mame Saliou Fall daa ko ñu ngi toog léegi lañ agsi. Sant naa bu baax, gërëm naa bu baax. Wax dëgg Yàlla dama ne woon sama kàddu du jóg, waaye nag wax dëgg Yàlla sant naa, gërëm naa. Kon sëñ bi ñaanal balaa guddi, ndax xam naa ne yëpp yi bari.
Dégg ngeen kàddu yoo nga xam ne sëñ Cheikh Fall Mor wax na ko, xam ne mooy borom ndax tax wax na ko kàddu yoo xam ne kàddu yu jël la, dafa daanu mel na ni nag mu si ay bokkam, bég si ay taalibeem, bég ci ñëpp rek. Bon moom itam Yàlla na Yàlla guddal fanam ci barke maam Cheikh Fall. Mel na ne nag ñu ngi ñaan bon na ñëpp wax amin rek ci barke Sëñ Tuubaa. Ku seetaan vidéo bi rek na nga bàyyi xel ne laal Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Bon nag ñun ñëpp nañ tàllal, mel ne ñu ngi ñaan fii si kër sëñ Cheikh Mor ci 4 fan ci weeru tubaab ci ñu ngi. Bon nag ñu ngi ñaan Cheikh Abdoulaye, yal na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Bon nag ñoom ñëpp nañu wax amin, amin, amin. Jërëjëf, ba déwén te ba déwén bu kenn manqué. Fi indi soxla na soxla sa faj ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Yaatal TV, dee leen abonné tey amee moom rek moo ñu mën a dimbale léegi ñi nga xam ne bëgg ngeen koy seetaan. Comme yu mel nii dafa nekk actualité yoo xam ne nii yombul de, waaye jaa ngeen jëf.